Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq ginnaaw bi ñu leen baalee àq ba noppi, tey ñaan Yàlla mu dolli ñoo defal ak njëggalam ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu wéyee, di leen dénk rek li nu leen daan dénk. Ko fi musa ñëw xam na ko, ko fi musa ñëw it mu yóbbaloo ko. Loolu nag doonul dara lu may la sëriñ bi daan dénk mag ña, te mooy suñ delloo sa barab yi ñu jógee, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci ndigal Yàlla yi te di ko jëfe suñ kemtulaay kàttan, te dollee wattandiku mbooleem tere Yàlla yi te di ko daw suñ kem kàttan. Lépp luñ gis rek ni bëggug Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi la, ñu fexe ba nekk sa loolee te bañ saa jóg, te xam ne buñ ko defee luñ bëgg dinañ ko am tey ak ëllëg. Lépp luñ gis ni bañug Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi la, ñu fexe ba loolee kenn bañ ñu saa gis, fexe ba loolee kenn bañ ñu saa dégg. Bu nu ko defee, lépp luñ ragal àdduna ak àllaaxira daan mucc sa loolee. Na ngeen xam ni kat àdduna moom gàtt na lool, xat na lool, waaye daa fees dell ak i njariñ, waaye daa fees dell ak i lor. Képp ku jihaat ak bakkanam ba wuuteeg moom, jihaat ak bànneexam ba wuuteeg moom, jihaat ak àdduna ba wan ko ginnaaw, def li ñuy tudde az-zuhdu, mooy dëddu, jihaat ak seytaane ba dootu ko mën a yàqal dara, fu mu toll rek suñ borom di ko jariñ ci lépp, moom kookee, ci biir ak ci biti ak fu mu mën di nekk. Te bu ëllëgee yomal xiyaam ba taseeg boromam siggi lool. Waaye nag waxtu woo xamee ni ñeent ñooñu da nga la jël sa nos teg ci seeni loxo, fu la jaarale nga nangu faa jaar, te doo wuuteeg ñoom ci biir, doo wuuteeg ñoom ci biti, man ngaa am tuuti nooflaay fii fi àdduna, waaye waxtu woo fi jógee rek sonn coono boo xam ne am nooflaay duutu sa topp ba faaw, te boo taseeg sa borom it sëgg lool te doo siggeeti ba faaw. Kon fu man di toll na ni gën a wan ginnaaw bànneex yi, gën a wan ginnaaw bakken yi, gën a wan ginnaaw àdduna ak seytaane ak seeni pexe akum fo ak i caaxaan ak lépp lu amul njariñ, te xool la Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi gërëm te bëgg ko, ñu nekk sa loolee tax, ndax loolee mooy suñu sagub tey te mooy suñu sagub ëllëg. Ñoo ngi leen di dénk fépp fu mën di toll ñu góorgóorlu ci wattandiku mbooleem loo xam ni mën na noo jural musiba fii wala fa nu jëm. Te nañ leen ko daan waxee rek, bokk na si li nu mën a jural musiba àdduna ak àllaaxira, rëy sa la bokk, te mooy koo gis rek jàpp ni yaa ko gën. Loolu nañ koy wattandiku bu baax, lu Yàlla bañ la. Ab jaam waxtu wu toroxloo si diggam ak boroomam, suñu borom yëkkati ko ba ñëpp xam ne yëkkati na ko. Waaye ab jaam waxtu wu rëyloo ba jàpp ni moo gën kenn rek, suñu borom toroxal ko ba ñëpp xam ne toroxal na ko. Kon nañuy wattandiku ak rëy suñ kem kàttan. Bokk na it si li yàq jëf si diggante nit ki ak boroomam, mooy ngay jëf loo xam ne mbirum ëllëg la, nga waroon see séentu sa borom namm si ëllëg, nga di ko def ngir séentu si tey ak namm si tagg gu jaam yi tagg, muy sa moroomi jaam yi, wala wax guñ koy wax, te mooy ngistal. Loolu yi nañ ko wattandiku sun bu baax a baax, te xam ne ab jaam ko lott la, ab jaam ku ñàkk la, suñ borom mooy ka am te man te tëlewul dara. Kon lépp looy jëf ngir ëllëg rek, nang si nam jëmmi suñ borom joojee tabaaraka wa taala. Bokk na it si yi nga xam ne Yàlla gërëmu ko, muy ndéggtal, mooy wéet sa digg ak sa borom, def lu am solo loo xam ne mën na laa jëriñ tey, mën laa jëriñ ëllëg, kenn fekkewul ku dul sa borom ak ñim la booleel, nga xam ne mënoo tàggoog ñoom, muy raqib ak xatiit. Waaw, nga toog si kanamu nit wax ko fa ngir bëgg ñu ni moom de amul moroom, wala moom de nangam ak nangam, jëf ja nga jëfoon lépp dal di sippiku. Loolu ku gàtt xel rek ka koy def. Lu ñuy jëf nañ koy seere loo Yàlla. Bokk na it si li bari lool si jamono ji te doon lu dis fa Yàlla, muy wax lu dul dëgg, ñu koy tudde alkazib, muy fen. Nan koy wattandiku suñ kemtulaay kàttan. Lu Yàlla bañ la te lu Yàlla rëbb ko koy def la. Kon nan koy wattandiku bu baax. Sëriñ bi sax dem na ba boo àggee si Jawharu Nafis, séddale na ko fa ne boroom xam-xam yi séddale nañ ko ay xaaj. Am na si woo xam ne wax na ni war na, am na si woo xam ne wax na ni sopp nañ ko, am na si woo xam ne wax na ni sib nañ ko, am na si woo xam ne nag wax na ni dafa araam. Mu ne wi war moom mooy lu mel ni jullit yi ak yéefar yi waroon a jàppante, te nga xam ni xëy na yéefar yi ñoo gën a jekku, nga dem wala yu demee noonu, te nga xam ne yéefar yi ñoo gën a jekk fi mu toll nii, nga dem sa ñoom wax leen lu dëgg ban tiit ba deltu ginnaaw sa loolee ñu naroon a def, te buñ ko defoon xëy na mu doon lor si jullit yi. Wax na ni fen woowee sopp nañu ko. Wi nga xam ne wax na ne dañ koo sib mooy wi nga xam ne dangaa bëgg lu neex sa doom ju ndaw rek, wala nga bëgg lu neex sa soxna rek, tax nga ne ko dinaa la defal nangam, te ba nga koy wax naroo ko, fas yéene woo ko, waaye bëgg nga lu ko neex rek. Loola xëy na njariñ la bëriwul, waaye am na tuuti, ndax diggante ba nga ko wax moom mën naa am xolam dina sa seet. Ci misaal, ngay génn ci kër gi, sa doom daw taqala, nga ne ko maa ngi nii dem sa marché ba, oto laa lay jëndal, te mu wóor la naroo koo jënd. Yooyu wax na ni xëy na sib nañ ko, bañ koo def mooy moo gën def ko, ndax lu mu defaree dina ko yàqaat. Waaw, lu mu defaree dina ko yàqaat.
Waaw, fen wi nga xam ne it wax na ni dagan na mooy islaaxu zaatil bayni, mooy ñaar ñoo xam ne dañoo mëne wut, ngay dox ci seen diggante, diw de diw ëmbalu la nangam, dem naa waxtaan naa moom nangam, te fekk diw moom mi waxu la dara, dangaa bëgg diggante ba defaru rek. Wax na ni woowee dagan na. Waaye nit moom lépp lu mu def ci aw fen ak lu mu dagan dagan it, bu yàquwaat loolaa koy yàqaat. Wi nga xam ne dafa araam nag mooy fen woo xam ne wax na ni amul benn njariñ ci sariya, nga xam ne nit ki moom toog wax lu dul dëgg rek a ko neex, muy toog di wax lu dul dëgg rek, waaye amul benn njariñu sariya. Mu ne bu dee sun ngir mii nag nga xam ne mooy ngirum imaam Malik, moom am na luñ si wax. Gaa yi Yàlla yi baax yi jiitu woon it am na luñ si wax. Nee na daal ñun duñ fi nekk naan fen wii war na, wala wii sopp nañ ko, wala wii dagan na, wala wii sib nañ ko. Fen yépp a bon rek, wenn baaxu si. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama laa gis na ko ni ko waaw, ab jullit ndax dina misaal jëw? Mu ne waaw waaw. Ab jullit dina naan sàngara? Mu ne waaw waaw. Jullit dina njaaloo? Mu ne waaw waaw. Ñun ko nag ab jullit ndax dina fen? Mu ni déedéet, ab jullit du fen mukk. Day mel ni bunt la boo xam ne seytaane da koy jéem a ubbi si ñu bari, ndax nit ki bu demee ba mu wóor ni ko lu mu wax rek mu ngi jéem a sàmmanteeg loolee def ko, dina mujj yu bon yu baree bari ak yu ñàkk solo yu baree bari dara dootu ko jaral tàbbi sax. Waaw, waaye nag waxtu woo xamee ne lu mu wax tey mën na saa génnaa suba, wala lu mu wax tey nuru ko leneen la nar, kookee musiba mu nekk, lu bon lu nekk mën na saa tàbbi. Kon ñoo ngi leen di dénku ñu dëggu ci suñuy wax, ndax lu am solo la fa kanamu Yàlla ëllëg yowmal xiyaam. Ñoo ngi leen di dénk ñu dëggu ci suñuy jëf, ndax lu am solo la fa kanamu Yàlla ëllëg yowmal xiyaam. Ñoo ngi leen di dénk it ni ñuy jëflanteeg jaam yi, ñu dëggu sa loolee. Boo nee nit ki daal penku laa jëm, na nga jëm penku rek. Waaye nit ki penku laa jëm, jëm sawu, loolee Yàlla gërëmu ko te jukko la si jukkoy naar feq. Boo nee nit ki sawu laa jëm, na nga jëm sawu rek ba fa la Yàlla yemale. Dëgg la nag, loo wax lu nekk def ko na nga ko waxee moom, loolu Yàlla rek ko man. Waaye loo wax lu nekk na doon looy nar rek, mooy na doon loo xam ne lu dëggu la si yow te fas yéene nga ko. Boo ko defutee dañuy xam ne dogalub Yàlla rek a ñëw moo tee nga def ko, waaye boo amoon la la gënal di nga ko def. Ñoo ngi leen di dénk ngeen wattandi ko am fo. Sëriñ bii dem na ba wax si loolu yi ma doon wax léegi, ma delluwaat si. Nee na bépp jaam boo xam ne daa wax lu dul dëgg ak kookee ku mu man di doon, waxtu wu kàddu googee génne, kàddu googee day génne si gémmiñam, yéeg ba weesu juróom-ñaari asamaan ba jot aras ga nga xam ne mooy gën gaa kaweek barab. Bu demee daal di ne man mii de maay fenu diw ak diw, diw mii ma fen, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Nee na su ko defee suñu boroom dina bindal moom jaam boobee 70 ñaawteef, te wenn ñaawteef bu si nekk muy 70 bàkkaar, benn bàkkaar bu si nekk dina toll ni jabalu Uhud, mooy doj woo xam daanaka dina toll ni dëkk bi. Ba noppi suñu borom dina wax lu mat 70 malaayika, am na ñu wax lu ëpp loolee, yoo xam ne dañuy rëbb ka fenoon fen wa ba yowmal xiyaamati, wal xiyaasu billah. Yàlla, Yàlla nga rëbb diw, Yàlla sa yërmande, Yàlla nga si génne diw. Loolu kon dara jëru ko, dara jëru ko, dara jëru ko, dara jëru ko. Ñoo ngi leen di dénk ngeen góorgóorluwaat bu baax kon ci, wala ñu góorgóorluwaat ci dëgg ci suñuy wax, dëgg suñuy jëf, dëgg suñuy jëflante. Ñoo ngi leen di dénk ñu wattandi ko alxiibatu, muy jëw. Mënoon nañ see yaatal waaye waxtu wi daa xat. Moom it luy sippi jëf la te lu ñaaw la. Ñoo ngi leen di dénk it ñu wattandiku mbooleem loo xam ni mën naa xajamal diggante jaam bi ak boroomam te sax ci lu baax. Nitug Yàlla ku ngeen mën di dégg it, ñoo ngi leen di dénk lépp lu ngeen xam si moom si lu rafet, dee leen ko wax mu jëm sa moom. Su ngeen demee bu mënatu leen a wax dara si moom si lu rafet rek, na ngeen téye seenu làmmiñ, ndax am na ñoo xam ne Yàlla sàmm na leen, aar leen aar goog ku wax si seenub der loo wër te wax rek, yéex naa gaaw na la ñuy wax, waaye faaw nga gis ko fii wala nga gis ko fan jëm. Kon mbooleem gaa yi Yàlla yi ak kon man di doon, moo xam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la, moo xam Cheikh Abou Hasan Saasali la, moo xam Cheikh Ahmad Tidiane la, moo xam Cheikh Khadim mii nu yaakaar la, koo si dégg ñu wax rek, xoolal la gën a rafet nga wax ko ci moom. Soo ko mënul nag te gëmoo ko it, nga maandu ci ay mbiram. Day mel ne loolu moo ëpp mujj, moo ëpp mujj. Yàlla ñu Yàlla doole dimbali, Yàlla ñu Yàlla doole defal tawfiix. Maa ngi sàkku it li ma daan sàkku di ko sàkkuwaat si yéen, képp ku agsi ci biir bay wax soxlaam, su fa mënta ñàkk tudd mbokkum julli tamit, na xool la gën a rafet mu tudde ko ko. Su fekkee ni mënul loolee, mu dimbali ma rek ñuy wattandiku mbokki julli di ñuy tudd si lu dul noonee, ndax lu ñuy lor la waaye du ñu jariñ. Nan nu si jéggal bu baax, donte dangaa jàppanteeg nit te nam doxeeg yow xëy na rafetut, boo ñëwee neel damaa jàppanteeg nit te bëgguñu ñaanal ma si rek, waaye jërul nga may leeral yenn nat yi. Suñ sañoon daal jullit yëpp lu baax rek la ñuy xam si ñoom. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi bila intihaa'i ala ibni Abdillahi fil bahaa'i baraatul muxtaari laysa taxfaa illa ala man binakamin yuxfaa.